Thiandoum. Thiandoum.
Ndeysaan,
Waaw, yéen ñëpp tey yéen après yéen wax, waaye tey damay ubbi rek wax tey le drapeau de la police nationale.
Arbitre baa ngi woote.
Le directeur général de la police nationale mi ngi gërëm Makan Mbaye, mi ngi gërëm Makan Mbaye, di gërëm vraiment Gaston Mbengue ci liñ leen defal. Moo tax ñu constitué une très forte délégation. Délégation bi dina bàyyi attaque kii mu lire ko, mais wax leen ne ki ko jiite mooy le commissaire central de Dakar, muy commissaire Dramé, mi ngi nii toog. Après mu lire leen parce que kilifay police yëpp a ngi nii. Waaw.
Ibo, yéen yéenay suñuy mag, wax bu ngeen waxee ba pare ñu jox Malick Thiandoum mu wax ci français. Bu ñu paree ma lire délégation bi nga xam moom la police nationale yi.
Monsieur le président Bira Sène, teraanga ji yaa ko moom, ndax yow la ñu fekk si. Vous, les gardiens de la paix, si c'était pas vous, adduna bi dina jaxasoo. Yéen ñii ñëpp, état mënu leen fay, Yàlla rek moo leen di fay, ndax yéen yéenay sàmm jàmm guddi, yéenay sàmm jàmm bëccëg, yéenay seet ñi jub ngeen ànd ak ñoom, ñi jubadi ngeen defar leen. Yéen àdduna mënu leen fay. Bu gardien de la paix amul woon, kon la paix du am. Waaye la police nationale, l'armée nationale, la garde nationale.
Léegi Sall bi da ngay jox loxo, bu paree Thiandoum, bu paree nga tëj.
Ma ne ñun sax mënoon nañoo ñàkk bañ a wax dara. Dafa am nag ci loo xam ne boo leen amee ñu tegu ci yoon, bu kilifa yi mel nii ñëwee taxaw, war naa mën a waxee wax na. Mais mag mu yàlla ba dafa yàgg ak yàlla. Makan, fii nga teg sa tànk boo ko tegee parce que Alxuraanul Xadiim, fële ca soome ñu ngi lay seen bu toll fa bàyyi nag doon fa bàyyee koy gën a yomb. Te it lii nga def nii, defal nga ko promoteur yëpp, muy Assane Ndiaye, muy Pape Abdou Fall, muy Djibi Ndiaye, muy Kandji Production, muy Sambay Fall, ñëpp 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 nga defal lii nga def, ndax tey lii nga delloo njukkal te ñii nga xam ne tey buñ fi nekkul commission ak kenn mënul ñëw. Fii nga xam ne jiite sama Thiès nekk un promoteur boo xam ne àdduna ko moo defal Thiès, ñu wax la yéen ñu ko ci yow.
Jërëjëf Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Jërëjëf Ibou Ngaye. Tey bis bi bis la boo xam ni histoire retiendra. Kan moo tuddee woon police nationale bis? Dañ naan Gaston Production. Ci teewaayu kan? Doomam ñu baax ñi di Mas Gaston ki nga xam ne moom mooy Makan Mbengue. Waaye nag ci kan? Ci teewaayu ki nga xam mooy président CNG bi, monsieur Bira Sène. Ak kan? Ci promoteur yi ñu tudd seen mag ki nga xam mooy El Hadj Sidi Diakhaté, le promoteur capital du rail. Tey nag bis la boo xam ne tey ñëpp bëgg, ndax ñun bu ñuy nelaw, ñii ñoo tax ñuy mën a nelaw ginnaaw Yàlla, ndax ñoom ñooy fay suñu sécurité. Ñii li ñuy daj ku ko amoon ñun foo leen fekk war nga leen di sargal. Police nationale, yéen war nañ leen di sargal chaque jour, nuit et jour. Waaye nag tey jii directeur général police nationale ki nga xam monsieur Ndane Yàgg moom mooy indiqué ki nga xam moom mooy Gaston.
Préparation physique bi yàgg na sama gaay yi, waaye li ngeen entraîné woon yëpp la ndeysaan.
Dañuy ñëw nag commissaire central bi nga xam ne mooy le commissaire central de Dakar, monsieur El Hadji Cheikh Dramé, moom mooy chef délégation bi.
Ñoo ngi sànni ay carte.
Voilà, mi ngi noonu.
Parce que